Ànd suqali Kër Ndiaye Lo nag di kuréel gi ñu ràññee loola, wante it ci njiital Ya Sayda, membre fondatrice Macky 2012, àndoon ceeg nag Ibrahima Sall. Ñàkk a gis seen bopp ci gouvernement Macky nag tax nu janoog taskatu xibaar yi ngir fësal seen kaddu. Bu ñu sukkandikoo nag ci ay kaddu Ya Sayda di njiital kuréel ga.
Waaw, président de la République, ñoo ngi lay ñaan, ñun askanu Kër Ndiaye Lo gisuñu suñu bopp ci gouvernement bi. Kon président, ñoo ngi lay ñaan liggéey bi nga xamante ni ministre de la jeunesse mu jël ndaw ñi ñu liggéey, parce que ndaw ñi sonn nañ fi lool, muy góor muy jigéen, dañu fee sonn lool bëgg xëy. Muy commune de Sangalkam, nga recevoir nu, jël nu, wàññi suñu problème yi, ndax dafa am si lu ñu jóge ñu demaat ci beneen élection muy législative, ñu bëgg fa gañe ndam bu mucc aywa. Loolu nag yaa ci mën a jàpp, teg ci sa loxo, ñu mën a dem.
Dimbali jigéen nag doonoon yitteem, donte posama matewul fépp, war na ñenn ci ay askan wa ña nga cay gis seen bopp.
Fii si jigéenu Kër Ndiaye Lo yi toog, jël sama moyen bopp ubbil leen bitig, tudde ko bitigu jeeg ji. Ku nekk di fi jël diwlin, saabu, omo, madaar, ku nekk di yóbbu sa kër. Bénéfice boobu buñ ko am, bu ñu ko delloosee fay ka, ñu jël ko def ko suñu fond de caisse di ci liggéey. Gisuñu ku ñu si fekk. Tamit maa ngi ànd ak jigéen ñi di def calebasse muy trois caabi yi, ma am 15 calebasse ci commune de Sangalkam, muy département Rufisque. Yaakaar naa calebasse yi ñoo ngi ba Gorom, ñoo ngi foofu, ñoo ngi ciy liggéey liggéey bu mucc ay ba, parce que tey jii ñu lay lebal 500 000, 300 000, 400 000 boo xam ne amul benn intérêt. Loolu ñun ñoo ko organiser wu, ñun jigéen ñi, suñu xel, suñu xalaat, ba tegal ko suñu bopp.
Sagam wàcc nag daanoo ca gën a gaaw te bañuñu ca tànk bu damm. Daax daax nag la ñu soxla audience, lu ko mooy Benno Bokk Yaakaaram dana jowaloo ak njabootam.
Askanu Kër Ndiaye Lo ak li ko wër, muy commune de Sangalkam, nga recevoir nu, jël nu, wàññi suñu problème yi, ndax dafa am si lu ñu jóge ñu demaat ci beneen élection muy législative, ñu bëgg fa gañe ndam bu mucc aywa. Loolu nag yaa ci mën a jàpp, teg ci sa loxo, ñu mën a dem, ndax sonn nañu torop, sonn nañu torop. Jàppale ñu bu baax a baax, parce que dañu sonn. Bu ñu sonnul woon rek duñu wax. Président, dañoo sonn ñun askanu Kër Ndiaye Lo ak li ko wër, muy département Rufisque. Olof Ndiaye di wax yuuxu moo jot, moo tax ñu wax, waaye boobu ba léegi mosoo ñu dégg. Bu mobiliser jotee kenn mënuñu si. Léegi nag nit ñi ñoo jóg wax ak askan wi, ñoo jóg jàkkaarloog ñu, nee nañu duñu fi nekk ay njaganjaay rek ak ay t-shirt ak ay sandwich. Nee na dañoo lànk loolu, du yéen a ko wax. Nee ñu lànk nañu ay t-shirt ak ay 2000 ak ay sandwich, dañoo bañ. Nee nañu lànk nañu loolu. Na nga nu jël recevoir nu, jàppale ñu si xëyu ndaw ñi ak jigéen ñi, ñu liggéey ñun. Loolu tey moom moo ñu fi tax a toog, président de la République. Di woo tamit ministre de la femme, de la famille et du genre, de la protection des enfants. Dañoo sos benn kuréel boo xam ni dañuy fóotal taalibe yi, bëgg jàppale taalibe yi, ndax taalibe bu setee nga wutal ko yaayu daara, nga xam ne day bu añ jotee day dem rek jubali jëli añam, kooku xelam day dal, day mën a jàng, day xam jëmukaayam, ndax nit bu setul du mën a jàng. Kuréel boobu ñu organiser fii Kër Ndiaye Lo, ñu sumba ko ci commune Sangalkam, ñu ciy woo ministre de la femme, bu ñu déggee nañu wuy si, ndax ñoom ñoo posé question di laaj ñu ndimbal yi ngay def ñu koy gis, est-ce que Dakar rek la yem? Commune Sangalkam bokk si, muy askanu Kër Ndiaye Lo. Ñoo ngi laaj yow ministre de la femme, ndax ñun si la ñu bokk wala bokkunu si. Kon ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Ànd sek Ya Sayda, radio télévision Kër Ndiaye Lo TV, Sara Samb.